Bismillah, barke borom Tuuba. Kon su ñaareelu bind ci téere bi di Tazawudu Sixaar, ña ngi yemoon ci baabun, lii ab bunt la, fi aqsaami diini, ci xaaji diine. Diine dañ koo xaaj ñetti xaaj buñ sukkandikoo ci xadis Seydina Jibril bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne aqsaamu diini rabbina, xaaji diine suñ boroom. Al imaanu moo di ngëm. Kon bi ci njëkk mooy ni ñuy gëmee Yàlla, imaan. Wa ba'dahu, ginnaaw ba, al islaamu mooy lislaam, mooy ni ñuy pratiquer jëf yi, julli, woor, natt asaka, ni ñuy laabee ak yi ci aju yëpp. Wal ixsaanu, ak ixsaan mooy rafetal jëf te Yàlla rek tax, bañ a ngistal, bañ cee dugal leneen. Moo tax bi njëkk lay jàngale mooy imaan. Imaanukum, seenu ngëm, yaa ayuha sixaaru, yéen ndaw ñi, yéen ndaw ñi, nan ngeen di gëmee bi man ci ka nga xam ne loxo ñeel na ko asixaaru ndaw, wal kibaaru ak mag. Nan ngeen di gëmee Yàlla mi nga xam ne moom moom ndaw ñi, moom mag ñi? An tuuminu mooy ngeen gëm billaahi ci Yàlla, wal malaayka ak malaaka yi, wa kutbi haadi ak téere yi aji gindi ji, saalikin aji soobu ju góor, wa saalika ak aji soobu ju jigéen. Kon da ngay gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi nga xam ne ñoo wàcc asamaan, ya téere Yàlla mi nga xam ne mooy gindi képp ku soobu yoonu Yàlla, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga. Wa yawmihil aaxiri, ak bisam bu mujj ba, wa ruslil kiraam, ak yónnent yu tedd yee. Kon da ngay gëm ne yowmal xiyaam dina ñëw, bis penc ba da nga koy gëm, gëm yónnent yi tamit yu tedd yi. Wal qadari, ak dogal ba, allazi ba nga xam ne yëjoodu dana tabe bil maraam ci càkkutéef. Da ngay gëm ne lépp lu am Yàllaa ko dogal. Yàlla mi nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na dana ma may lépp lu ma sàkku, mooy dana tabe ci càkkutéef. Moo tax mu tàmbalee kon gëm Yàlla. Imaanukum, seenu ngëm, bi rabbikum, ci seen borom. Nan ngeen di gëmee Yàlla? Tasdiixu moo di dëggal, da ngay dëggal, nangu, mooy accepter bi annahu ci naka moom Yàlla, wujooduhu amam ga, xaqiiqu lu dëgg la. Kon premier critère li ñuy wax première sifa, melokaan, mooy da ngay nangu ne Yàlla ko am la, parce que soo ko nanguwul rek yow ate nga, mooy ñi gëm ne Yàlla amut. Wa huwa moom Yàlla xadiimun moo fi jiitu, maa laxoo déet di ko ñeel bidaaya ab tàmbalikaay. Ñaareel bi mooy da ngay gëm ne Yàlla fi jiitu te amut fu mu tàmbalee, parce que lépp lu am fu mu tàmbalee rek loola dafa sosu. Dégg nga? Wazo baqaa in, boroomuk des la fi, maa laxoo déet di ko ñeel nihaaya ab yamuwaay. Yàlla moo fiy des te amut fu muy yem, mooy ñetteel bi. Wazo xilaafin, boroomuk wuute la, lil bariyati ñeel mbindeef yi, maxaa mboole seen, dafa wuuteeg mbindeef yi, laysa ka misli shay'un, mooy ñeenteel bi. Wazo xinan, boroomuk doylu la, bi nafsihi ci boppam, mooy soxlaalut kenn dara, dafa doylu. Même sàkk gim ñu sàkk sax du caagéen da koo soxla. Jamaa dajale na lii ñeel ma. Dégg nga? Wa waaxidun kenn la, maa in lahoo déet di ko ñeel min saani ci am ñaareel. Kon mooy juróom benneel bi, da ngay gëm ne Yàlla kenn la, amul ñaar. Walam yazal du dañ moom Yàlla, jàlla màgg na, azima sha'ni di aji màggi mbir, maanaam Yàlla ay mbiram dafa màgg. Kon bu ngeen xoolee li ma gum naa juróom benn melokaan bi ci njëkk mooy am gi, loolu la ñuy wax sifatu nafsiya. Beneen bi mooy moo fi jiitu, amut fu mu tàmbalee, moo fiy des, amut fu muy yem, dafa wuuteeg mbindeef yi, dafa doylu ci boppam, kenn la. Boo ko wàññee muy juróom benn melokaan. Dégg nga? Bi zaati ca jëmmam ja, wal wasfi ak ci meloom ya, wa bil fexli ak ci jëfam ya, maxaa mboole seen. Nee na Yàlla amul ñaareel ci yii yëpp. Melaw jëmmi Yàlla amul lu mën a mel ni moom. Melaw suñ borom amul ku ko melowoo, jëfi suñ borom amul ku mën a jëf lu mel noonu. Moo tax mu ne la kenn la ci loolu. Tafarrada wéet na, alfardu aji wéet ji, allazi Yàlla mi nga xam ne xamaxaa not na lii ñeel ma, mooy notal na ma samay noon daal. Dégg nga? Maa in la déddi ko ñeel fi zaati ca jëmmam ja, wal wasfi ak ci meloom ya, wa fi afaalihi ak ci jëfam ya, saanin ñaareel. Yàlla amul ñaar ci jëmmam, amul ñaar ci ay melokaanam, amul ñaar ci ay jëfam. Li Yàlla jëf moom kese ko mën a jëf. Wa yastafi dana tànn man shaa ku ko soob. Man shaa rek ngay wax ndax way wee tax. Dégg nga? Yàlla mooy tànn ku ko neex. Léegi nag mu ñëw ci sifatul mahaani yi. Wa qudratun kàttan, maha iradatin ànd ak nameel, loxoo ñeel na ko. Nee na Yàlla moo am kàttan bu ànd ak nammeel, mooy fa haalun li ma yuridu, ndax am na kàttan bi, am na nammeel gi, moom saa yu ko bëggee la koy def. Wajabataa war na kon ah bu don hu ñu jaamu ko, wal tujjil lahu ak màggal ko. Ku am kàttan, am sañ-sañ, maanaam nga xam ne lu ko neex lay def, kooku daa war ñu jaamu ko te màggal ko de. Ilmun xam mooy xam-xam, xayaatun dund, maa samhin ànd ak dégg, wa basar ak gis, maa kalaamin ànd ak wax. Wajabat war na lisel bachar ñeel borom mbindeef yi. Lii la ñuy wax sifatul maani, maa nga xam ne dafa ànd ak jëmm. Nee na yii yëpp dafa nekk ci suñ borom. Léegi nag sifatul maxnawee yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog sifatul mahaani yi lay lim, boo ko waññee 20 lay doon. Moo tax mu ne wa kawnu rabbina ak nekkuk suñ borom taala Kawe na xaadiraa di aji àttan, ku am xudratu mooy kàttan, aji àttan lañ lay wax. Ku am iraada xayra muridin ngën ji aji namm, dégg nga, ku am iraada nammeel murid lañ lay wooye. Laa yazaalu du dañ shaakira di aji sant, wa aaliman di aji xam, gis nga ko am ilmun xam-xam, aalim lañ lay wooye borom xam-xam. Xayyan di aji dund ndax xayaatun gee tax, samihan di aji dégg ndax samahin gee tax. Wa habaa may na wa kawnuhu aku nekkam xayra basirin ngën ji aji gis wa jabaa war na. Wa mutakalliman tey aji wax hadaaka yàlla na lu jubal allahu yàlla bi yum ni laa ilaha illallah ci barkeb laa ilaha illallah. Kon lii boo ko wàññee 20 melokaan la, mooy yi nga xam ne asha'ira yi moom la ñuy saxalal suñu borom. Waaw, te yii ci la uluhiyya ak rububiyya di génn. Léegi nag muy wax safaani mooy contraire 20 yooyu. Moo tax mu ne wa annahu naka moom yàlla tastaxiilu dana jomb alayhi ci moom adaadu zi sifaati safaanu yi la melo, mooy contraire melo 20 yee mu wax. Léegi contraire yi kon day jomb ci yàlla. Fal tuxiilu na ngeen ko ko jombale. Ay li ma ci namm adamun ñàkk. Kon bi njëkk li ngay jombale suñ borom mooy ñàkk. Da nga ne woon wujjoodu hoo amam nga, kon da nga ne woon yàlla ko am la, kon munta ñàkk. Maa xuddoo sin ànd ak sosu, da nga ne woon xadimun moo fi jiitu amut fu mu tàmbalee, kon yàlla munta sosu. Sosu mooy nga am foo tàmbalee. Wa fanaa ak jeex, da ngaa waxoon ne wa zu baqaayin moo fiy des amut fu muy yem, maa lahu nihaaya, kon yàlla munta jeex. Tamaasulun yemoo, da ngaa waxoon ne dafa wuuteeg mbindeef yi, kon munta yem ak kenn. Maa ifti xaarihi ànd ak aajo woo, da ngaa waxoon ne soxlaalul kenn dara, kon warta am aajo. Iftu naa xellul mooy xalaatal. Taxaddudun limu, limu da ngaa waxoon yàlla kenn la, kon munta nekk ab lim, munta nekk ñaar, munta nekk ñett. Aajuzun tële, da ngaa waxoon yàlla xudratun ko am kàttan la, kon munta tële. Karaahatun sibeel, nga sib dara mooy ngay def dara malgré toi ni ko français di waxee. Da ngaa waxoon ne yàlla mooy su maanaam borom iraada la, lu mu nam mu lay def, kon munta def dara te neexu ko, sib moom la ñuy wax sibeel. Samam tëx, da ngaa waxoon ne yàlla samia aji dégg la, kon munta tëx. Jahlun réer, da ngaa waxoon ne yàlla aalimun wala ilmun dafa am xam-xam, kon contraire xam-xam da nga koo war a jombale suñ borom mooy ak réer. Wa mawtun ak dee, da ngaa waxoon ne yàlla kuy dund la. Wa xamman gumba, da ngaa waxoon yàlla kuy gis la. Maa bakkam ànd ak luu mooy ku munta wax, te da ngaa waxoon ne yàlla dégg nga da nga koy saxal li ñuy wax kalaam. Wa kawnuhu aku nekkam moom yàlla ajiza di aji lot, ajizun ku lot dañ naan la aji lot. Aw asama wala muy aji tëx, aw kaarihan wala muy aji sib mooy ngay def dara te neexu la. Aw jaahilan wala muy aji réer, aw axma wala muy aji gumba. Wa may aw mayitan wala muy aji dee, da ngaa wax ne yàlla kuy dund la. Subhaanahu tudd naa seelam nga. Aw abkama wala muy aji luu mooy ku munta wax. Zi yii nii ma lim mooy 20 yii ma lim muy contraire yi. Mustaxilaatun way jomb lañ ala rabbi sama ci borom asamaan yii da nga ko war a jombale yàlla suñ borom. Mu ne wa annahu naka moom yàlla subhaanahu tudd naa sellam nga laa yajibu du war alay ci moom shay'un dara. Nee na yàlla dara warut ci moom. Da ngay dégg ku naan yàlla daa waroon a nangam, nee na loolu kenn du ko wax. Bal kay li fi ne yëxabu dana maye li fadlin ñeel ngëneel, lépp lu mu def daal ci ngëneelam rek la koy defee, waaye dara waru ko moom yàlla. Fag yi ngay jël daa ne ajiz fa ajiz na nga daganal fexla kulli mumkinin jëfu bépp mbindeef wa tarka ak bàyyi ga fi xaqihi ci àqam. Ku fiita yàlla na la yàlla fegal al ifka lënt, maanaam jëf gim jëf mbindeef yi, sàkk gim ñu sàkk ak ñàkk ñoo sàkk dafa dagan ci moom rek, waaye nekkul lu war ci moom, nekkul obligation. Léegi nag mu ne dalilu naa suñu tegtal ala tiil ashrina ci yile 20, mooy 20 melo yi mu saxal suñu borom, bayantuhoo leeral naa ko fi xëyri za ci beneen téere bu dut bii. Nee na bii dama koo tënk résumé ko rek, waaye leeral naa ko ci beneen téere. Dégg nga, tab yi naa ak leeral, leeral naa ko ak leeral gu leer foofa. Li anna zal kitaabi ngir naka bii téere muy téere bii di Tazawudu Sixaar zu taqaddumin boroomu jiitu la, nee na ab tàmbalikaay la rek. Alal kabiir yi ca bu mag ba, alkaashifil munbahimi bay aji wuññu lu lëm, mooy bay aji feeñal lu nëbbu rek. Nee na téere bii bu ndaw la rek bu tàmbalikaay, wuuteeg bu mag ba nga xam ne mooy Tazawudu Subaan, nga xam ne foofa laa gën a détaillé mbir yi. Wala beneen téere bu ñuy wax Mawaahibul Xuddoos. Kon ñu yemale ko foofu, fii la ni ñuy gëmee yàlla. Bu ci beneen bii di ñëw ñu jàng ni ñuy gëmee malaaka yi ak yi ci topp. Jërëjëfe borom Tuuba.